Jëf kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu seek yéen ci seen ñaareelu xaaju seen émission bi di Wareef ba tey ci Télévision Futurs Médias. Xaaj bu njëkk sax gannaaw bañ demee Alaaji, waaye dafa mel ni Libaas ci ay parfum yu baax la génnee de ak ay déodorant. Gis naa ci homme ak femme cay Libaas.
Gis nga ci?
Góor ak jigéen.
Maanaam noo ko lakke?
Homme ak femme.
Homme.
Alaaji, homme et femme laa wax.
Et femme.
Waaw.
Man nga war a tuddee kenn rek kii rek.
Ah.
Waaw, xam nga lu neex bu ko ñaar bokkee kenn koy kondir.
Cey sa pap.
Libaas nag. Waxoon naa ko ca ndorte la. Bi ni soog a ubbi. Am na lu mu xewal. Dab ko du yomb.
Dëgg la.
Ku sa nget naqari. Dëkkoo Sénégal mbaa xamoo kër aram.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye suppi ni jikko yi.
Dëgg la.
Luy jikko.
Dëgg la.
Foo jaar ñu topp la na xet gu neex.
Dëgg la Alaaji.
Lu seeroon yombal na ko.
Dëgg la, kenn jëndatu parfum 5000 ak 10,000.
Ndax ñëpp bokkuñu yem poos. Kenn yëpp yow bokkuñu yem poos.
Amatul. Amatul.
Libaas dafa wëlbiwaat ni kursu la. Mbaraa day daw. Naaru góor daw. Waaye dama bëgg a dimbali ba ñëpp yemandoo, bu drapeau bi daanoo ñu dem.
Jërëjëf.
Looy am am parfum.
Dëgg la.
Néeg boo dugg ñu rentré la.
Dëgg la.
Foo romb ñu wax la.
Dëgg la.
Poos ba mu nekk mu diis.
Dëgg la.
Boo wàccee sa soxna kar la.
Dëgg la.
Bu ñu ubbi armoire bi xeeñu. Bu ngeen bokkee ab lal nag bég. Libaas def loolu.
Li ma ci xam daal mooy neex na te rafet na teg ci coiffeuse. te Yomb na.
Jeex na. Jeex na.
Xam naa ne daal wàlli boo gis parfum daf ci baax.
Dëgg la.
Léeg-léeg tubarkal nga bàyyi fa xet goo xam ne gile kër aram nga koy amee.
Dëgg la.
Libaas ñëw na. Na gaa yëpp wuy ji kër aram.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku bëgg ànd ak xet gu neex.
Ah.
Na dem kër aram.
Alaaji dafa mosoon wax ne borom ki xet gu naqadi da ngay xaar ba borom xet yu neex yi di romb, su rombee nga ànd ak ñoom ñu boole la ci xet gi ah.
Romb la rek jubalaat Kenn du xam ku xeeñoo tàng tàggawu leen. Booba nantee bari Booba nag dégg nantee bari.
Loolu dama ko ree ay fan. Nandite.
Booba seer yi bëreegul.
Dëgg la Alaaji.
Moo tax ndaanaan de bari nañ kuñ ko jiiñ.
Yow daal da ngay toog ak sa xet rek ba borom parfum yi romb.
Bari na kuñ ko jiiñ.
Tey kër aram.
Da ngay sànce dénkoom ni tëll. Yoroo parfum.
Dëgg la.
Modou Mbaye gër mi romb la yor parfum nga ni bërët mel ni koy nuyu nag làng.
Dëgg la.
Ñu ne waay bi parfum ne koo ci xeeñu.
Alaaji, suñu wàccee man damay dem rond point Sacré Cœur de.
Rond-point.
Sacré Cœur kër aram.
Lu fa
Lu mu tudd nga ni?
Kër aram.
Déedéet.
Tuddul rond point Sacré Cœur.
Déedéet.
Lu mu tudd?
Rond-point sac te du sagib sac.
Waaw, léegi nag léegi gar bi dugal ci thème bi. Waaw, ma ne man baax na, baax na, fu mu ne nii man maa doon wax suñu affaire partenaire. Léegi fu mu nekk nii Alaaji, ñu ngi ànd tamit ak waa Best. Ah, Best gazeuse, xam nga ne boisson yu am solo yi tamit ñàkk ko am erreur la. Dañ daan def Best façon bu ne, léegi nag indi nañu ay Best gazeuse garmi yii tamit suñuy partenaire. Nee naa lépp lu nit bëgg mu jar ak fa tabarakallah macha Allah rek mu jàppandi, da nga koy indi fii. Parce que TFM moo xew, loolu la Yàlla def.
Waaw, loolu la Yàlla
Ah waaw, imam sa Pape Samba dafay naan tous les foyers du monde. Fii la ñuy toog nekk Japon, Tokyo, fu ne, te lii moo xew. Kon nag képp ku am lu baax lu sell bëgg mu jar rek da ngay ñëw fii, rawatina ci biir Wareef.
Dëgg la, boo bëggee rek tubaarkàlla mu jàll te tegu ci yoon.
Waaw.
Def ni Best ak kër aram.
Waaw.
Da ngay agsi nag.
Waaw, ak yeneen partenaires yi, diw yeeg waa groupe Telium ak ñoom ñëpp ñu ngi fi.
jàkkaarloo Ak Alaaji Njaay Lo. Ñu biral ko ba mu biir.
Alaaji neen de Best bi dafa am lu muy def, waaye bàyyi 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 ba après. Garmi faru rab ak coro rab ak yiñ ci gàll. Le gàll wala gaar la ñuy wax?
Gàll.
Gàll.
Waaw, gàll.
Dugal ci lu ju bokkul.
Waaw, gàll mooy teg ci lu ci bokkul.
Voilà, mu ngi lëmbee.
Da nga ubbi pañe bu foor ne pañe bi lu waay buub rek daf cay def.
Dëgg la.
Pañe bi nag rembet te lu rembet tuuru.
Dëgg la.
Moo tax ñu bokk koo lañ bat.
Dëgg la.
Ba xam li nekk ci pañe bi.
Dëgg la.
Am na yu ñu ci war a jukki wala am na yu ñu ci war a bàyyi.
Jërëjëf, kon dégg nga.
Loolu rek a waral ñun ñëpp nu jàkkaarloo war a waxtaan ak àddina.
Dëgg la.
Xamal nag ne daal dëgg-dëgg ni ko Adja dégg ne am na ñuy raas dem. Bi lay du jeex.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax yuuxu jëpp fu ñu ko foogewul.
Ah, jërëjëf.
Ba pare làmmiñ du ci dem. Kooku nag dëgg-dëgg amul sëriñu njariñ. Ñàkk a def, ñàkk a wax. Ah, dëgg-dëgg loolu moo amul sëriñu njariñ. Lépp loo xam ne li tubaarkàlla yaa ngi ci teg sa tànk te teewoo ko ci dëgg, teewoo ko ci yoon. Société bi rek moo nu ñor. Ak ku ko mën a def. Dinañ la xamal ne daal dëgg-dëgg lii ngay def diine nanguwul lii.
Jërëjëf.
Adja dégg nopp du romb dëgg. Te am na yu xew ci réew mi yoo xam ne yii ñu ngi koy waxtaani ci biir néeg yi, di ko waxtaani ci biir saal yi.
Dëgg la.
Li tax mu raam ba ñëw ci penc mi dafa ëpp.
Dëgg la.
Moom rek la ñu bëgg a waxtaan.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ñi dellu si.
Dëgg la.
Waaye Adja dégg xam naa ni di nga faram fàcce yoo xam ne yii ku ko dégg loo ko dem jëm.
Ah, Alaaji léegi daf may Kay dañ ma ko tere.
Kan moo la ko tere? Dañ la ko tere.
Parce que nag mais nag xam nga maa ko dund, dafa doy waar.
Waaw.
Xam nga suñu ubbee téléphone yi lancé na dafay affiché. Da ngay gis ñenn ñoo xamante ne dañuy naan, parce que am na ñenn ñoo xamante ne ñu naan rab amul, ñi naan àndandoo la, ñi naan waaye ñi ko dund daal teg nañ leen loo xam ne ah bëggatuñu gis rab wa.
Dëgg la.
Waaw, jël ki ci ligne bi Alaaji.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di leen ziar bu yëpp, di ñaan Yàlla yal na ngeen fi yàgg lool te
Amiin bokk.
Amiin.
Amiin.
Moustapha.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Waxtaan rafet na. Seeni xalaat rafet na, ndax ñi ndaw yi dañu ciy jàng lu bëri. Wax nag neexu, waaye kiy déglu moo war a déglu ak xel. Waaye nag ngeen di wax, defe naa ni ku nekk nag wax bu ñu wax rek mën na laa laal, waaye bu la laalee man yaakaar naa ni njëriñ nga ci war a jël, ndax waxu la lu dul njëriñ nit. Faru rab nag am na, ndax fii lañ ko fekk ñu ne am nag coro rab. Waaye man defe naa ne lu ci ëpp dañoo mbubboo waxu maaman yi de tax na àndootuñu ak suñu sabo. Waaw, ndax ku nekk am nga àndandoor, amul kenn ku Yàlla bind te boole la ak àndandoor. Waaye influence bu bëri boo ko toppee day dem ba jural la loo xamante ne bu ëllëgee sa ngëm sax mën na koo wàññi. Ndax Sénégal jël nañu jikko boo xamante ne habitude boo xamante ne dañoo jël mystique bi dugal ko suñu bopp. Te mystique bi la fi yenent bi doon xeex sallallahu alayhi wa sallam bu mu jógee fi ñu sàkku ci alxuraan. Ndax alxuraan lu mu munta defar mystique munu ci lenn. Ndax booy xool li yenent bi di wax, sarax moo ëpp ci doomu aadama. Def ko te Yàlla rek a tax ak jox ko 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 yelloo. Loolu defe naa ne même boo amoon faru rab ak coro rab dina wàññi ci yow lu bëri. Danger bu bëri dina ko wàññi, ndax faru rab ragalu leen lu dul alxuraan. Coro rab it ragalu leen lu dul alxuraan. Mais dañoo bëgg lu gaaw ba nga xamante ni léegi sunguf bi ak li fas yi nga xamante ne dina la jugal loo xamante ne ba jox la jàngoro boo xam ne sax Yàlla defu ko ci yow. Moo tax may ñaanal sama mbokkum jigéen ñi, surtout ñi ndaw yi, nañu delloowaat suñu xel ci Yàlla. La fi maam yi bàyyoon di alxuraan, nañ ko topp te sellal ko. Topp bu ko te sellal ko mooy nañu ñaan Yàlla ku ci am borom kër, Yàlla def jàmm sa diggante ak sa borom kër. Te nga uuf njaboot di ñaanal leen Yàlla, ñaanal kulli mboolum jullit. Danger boo munti nekk rek, yërmande Yàlla dina wàcc ci sa kaw. Ñu bàyyi demoon naa ci diw, diw nu mu aayee, sungufam bi baax na, fasam bi baax, nit ku nekk ak ki la Yàlla booleel. Am na ñoo xamante ne sunguf bi amaana moo baax ci ñoom. Waaye man defe naa ni képp kuy jullit, lu alxuraan mënu ci yow rek sunguf mënu ko ci yow.
Dëgg la.
Kon nañu delloowaat suñu xel yi bu baax a baax, di topp mag ñi fépp fu ñu tàntal Yàlla ak yenent bi, ñu teg fa suñu tànk. Yàlla ku mu bind rek teg na la nattu, waaye jéego boobu ngay dox rek suñu borom war na laa mën a saafara te teg loolu nga xamante ne njaaxle la ci yow ak naxar la ci yow. Moom laay ñaanal sama mbokkum jigéen ñi yépp, surtout ñi ndaw yi, nañu delloowaat suñu xel ci Yàlla, bàyyi sëriñantu bu ëpp bi te xam ne Yàlla rek moo fi ne. Man ma ne bëri nañ torop, man damay toog ak sama morom yi naa leen gis nga keroog yi bu bésum penc ma dañuy xalaat.
Mu ngi doon wax lu am solo, Alaaji, lu am solo.
Waaw, xam nga Mamadou, faro rab du fi jóg, àndandoo du fi jóg, rawaan du fi jóg, ñaan mu nangu du fi jóg, ñaan mu perte du fi jóg. Dañoo jàdd yoon la, waaye fa ndox daa taa ma nga fa di xaar koy jàpp ngir jaamu Yàlla. Boo ko teggee ne ndox muñ la jox tàng na, boo ko sol moo dem dispensaire mbaa hôpital, dootu la jig, la ngay bëgg du faju. Ki munul lu mu def baax na, lu mu bëgg baax na, ñooñu la ñuy wooyee jabar, waaye du sëriñ. Di ngeen wax na ko sàng jabar du sàmm diggam ak boroomam, lu mu am jël. Kii witi nag te bëgg a am ne kël ci ni muy amee. Waaye koo téléphoné mu am lu mu la wax te ngay jigéen, dawa laata sa xel boo dee nandte, xam ne fa nga jëm nag doo fa jëlee ndam. Jël ko ci ligne Mamadou.
Ah, fas yu maa la koy takkal.
Asalaamaaleykum.
Le benn réew.
Ak fan laa la koy yeewal.
Ak fan laa la koy yeewal.
Biir na de. Asalaamaaleykum, ñu ngi lay ziar.
Maaleykum salaam papa, ñu ngi lay ziar.
Yow rek la noo déglu.
Ñoo ngi rafetlu émission bi.
Ndeysaan.
Waa Tata Degen laa soxla woon.
Waaw, soxna si, ñu ñëpp a ngi lay déglu.
Allo.
Ñu ngi lay ziar. Ndeysaan, dina dellu.
Dégg nga Mamadou.
Xam nga Papa Ndiaye Lo.
Waaw, màggale.
Doguma la de.
Waaw.
Doguma la de, xam nga lu waral njibar? Kook sóoru sëriñ.
Ah, kook sëru sëriñ.
Waaw.
Waxuma ko fi bërki démb.
Day côtoyer sëriñ bi.
Ah.
Wallaay lazim.
Wa kay.
Da koy côtoyer.
Wa kay.
Tafoog moom.
Ah.
De defe ne man na.
Ah.
Xool li sëriñ bi am.
Ah.
Mu ne daal dëgg-dëgg kon nag léegi naa ci dugg, kooku njibar la. Demal.
Kook sëru sëriñ.
Kook sóoru sëriñ.
Kooku après mooy luwe néeg.
Waaw.
Wala def mbaar.
Waaw.
Dem fa def ba pare, alaaj nee na day teg ay kii yéey ñeenti guro yu xonq. Buruusu ko ci.
Gis nga Waaw, gis nga Mamadou daal.
Takk ay laaw.
Jële ki ci ligne Mamadou.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi laa ziar ku baax.
Maa ngi leen di ziar.
Waaw, yow ñu ngi laa delloo ziar.
Adja Degen laa soxla woon.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Adja Degen, neex nga ma, bëgg naa la torop.
Ay waay, dama la bëgg. Fooy wootee, soppe?
Ndeysaan.
Maa ngi woote fii ci Thiès. Chaque jour damay seetaan sa émission bi. Chaque jour ma tenté, du ma jot, mais tey moom kontaan naa.
Ah, Tey la ko Yàlla tudd. Noo sant, soppe?
Maa ngi sant Ndaw, bëgg naa la.
Ah, Ndaw, Ndaw teg ci yow sama goro nga de, gën naa la bëgg de.
Wallaay, maa la gën a bëgg.
Ah, kontaan Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi nuyu ñi ci plateau bi ñëpp. Émission bëgg naa ko trop, am na importance.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Gindi na ma ci yu bari vraiment.
Ndeysaan, ndeysaan, kontaan nañu.
Papa Ndiaye Lo moom, maa ngi fàttaliku bi ñu gënee nekk xale, dëkk Coliposto, chaque fois dañuy dem di taxaw buntu RTS di xaar mu génn, ku nekk naan mi ngi nii ma
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan, kontaan nañu, Ndaw.
Jërëjëf.
Adja Degen, bëggoon naa sa numéro nag.
Waa, bul quitté, bul quitté, lancé na jox la ko. Maa ngi nuyu ndaween yëpp, dégg nga.
Allez, bisous, bisous.
Waa, bisous, bisous, ma puce, bisous.
Mamadou.
Waaw.
Damay faral wax ni jigéen ñi nañ def beaucoup attention. Fii ñu toll nag, lii ku mu yeewul ci seer ngay dee, dootoo yeewu.
Dëgg la, fii ñu toll.
Fii ñu toll, maa la wax lii. Maa dund sëriñ def jabar def na ma nangam ngay dégg tey jigéen.
Yooyu war na jeex.
Suñ la waxee lu demee noonu, coup d'état la. Buñ la gañee nag, yaa perte.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye bu doon dégg nga war a dégg.
Dëgg la.
Te wax naa la toujours ni la nandte daa xew.
Dëgg la.
Moo daan def réew mi.
Dëgg la.
Ci nga daan dégg defaroo.
Dëgg la.
Te kenn du la yedd.
Dëgg la.
Boo dëgmaleelu jàkkaarloog lañ la doon wax, war ngoo mën a moytu bu ba ëllëgee doo tàmb ci kàbb.
Xam nga luy dëggal lii nga wax?
Waaw.
Barki démb sama benn xarit dafa ma wax ci week-end bi. Nee na dafa déglu suñu waxtaan.
Waaw.
Nee na mu toog, ki ko doon ñaanal quoi.
Waaw.
Oo ko di ko wax ne nekk ay buur ay 11 ci guddi, di ko wax sa sangat bi pare na, ñëwal.
Voilà.
Nee na mu ne ko man dama tëdd. Nente su fay dem, kooku daf koy naan: "Yow da nga ma neex, sa poudre bi dafa rafet, ni nga jekkee ak yooyu yëpp." Ma ne ko paabee lay wax loolu.
Ma war a jël ci ligne bi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi laa ziar.
Ah, allo.
Allo.
Waaw, dégg naa soxla woon.
Waa, soxna si.
Waaw, dégg ngeen, ça va, na def?
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu tonton Ndiaye Lo.
Ndeysaan.
Maa ngi lay fay.
Nuyu Garmi moomu.
Wallaay, wallaay, fooy woote?
Waaw, maa ngi woote Tëngéej.
Ñu ngi nuyu waa Tëngéej yëpp.
Waaw kay.
Ndeysaan, bisimilah.
Ah, léegi man dama am témoignage bu mu doon def.
Waa, ñëpp a ngi lay déglu.
Sëriñ yi, lépp lu ngeen ci wax rek, maanaam jibarkat bi.
Jibarkat bi, waaw.
Am na lu ngeen bàyyi.
Dëgg la.
Gis nga, man mii dama am lu ma ci, man mii la dal. Fii soriwul Dakar dara.
Dëgg la.
Sëriñ bi daal dama fay dem di fa dem ba yàgg mu ne ma dama la bëgg a sang.
Wala bëgg sang.
Waaw, dama lay sang daal, man maa lay sang.
Aha.
Ma xam ne comme taal naa suma oto daw des kilomètres. Ma ne ko amul problème. Ma ñëw daal di simmeeku desee sama njiit laay. Mu ne ma lépp ngay simmi sangu.
Mu ne?
Mu ne lépp laay simmi sangu.
Waaw.
Lépp laay simmi daal, dara du ma wër.
Te mu ngi taxaw moom.
Waaw, te comme jaaxle woon naa rek ay problème.
Waaw.
Ah, ma simmeeku rek. Daal di sangu, mu sanga ma daal di amu ci benn intention daal di ma sanga dem.
Aha.
Léegi bi mu ñëwee ba sol samay yére ñëw toog. Mu daal di ne ma gis nga kii nu mu tudd, da ngay ñëw.
Waaw.
Ajjuma.
Waaw.
Ma ne ko ay yow ma defe ne doo recevoir ajjuma.
Waaw.
Mu ne ma non, foog nga ñëw ajjuma parce que li ma lay jox nii ajjuma laa la koy jox. Ah, ba ma ñëwee ajjuma ji mu daal di jël benn fas, ma fas gi boo ko liyee comme da ngay dawal doo dee ci accident doo nangam. Sa sëy dina baax nangam nangam.
Aha.
Bu doon keneen nag 500 000 laa koy defaree. Mais quant à yow moom dama koy takk sama digg sëy ak yow. Loolu la ma wax. Ma daal ne ko ah, comme noonu la demee. Xam nga amul problème, mais sama jëkkër. Bariwul jigéen ñuy dem ci sëriñ di tàggu seen jëkkër. Mais man dama tàggu sama jëkkër. Mu may ma lu ma defee gasoil. May ma argent de poche bu ma teg sa loxo. Confiance boobu mu am ci man ba yebal ma ma ñëw. Ruus naa ñëw ba fii fidèle ci moom. Kon léegi da ngay téye fas googu foofu. Bu ma amee 50 indi, bu ma amee 100 indi ba muy
Ba mu mat 500.
Boobu laa bëgg jë mu leer ne am na ñoo xamante ne ñu ngi def lu baax, mais am na ñoo xamante ne dañ ciy rax leneen.
Tey.
Man fi mu nekk nii Tata Degen dama ragal sax dem ci sëriñ.
Waaye bu leen demati.
Sëriñ bu ma dem, maanaam jibarkat bu ma demati, maanaam bu ma demee bu ma fa jógee lu dul di ma waxi caaxaan di ma jéem a nob ak yooyu.
Ah.
Moo tax dama mujj toog jàpp ci Yàlla.
Ma ne bu kenn demati.
Billaay wallaay.
Ah.
Man kay moom pare naa ci moom, maa ngi toog.
Femme yi ñu piégé bëri. Bu kenn de, gis nga Alaaji, xam nga tax ma ne bu kenn demati? Parce que par exemple soo tegee 100 jigéen, Soo toogee peut-être 90 yi, alaaji, ñu ngi lay wax loo xamante ne que faru rab, coro rab, xam nga ay yu demee noonu a priori.
Lu doy waar.
Ndax Sénégal suñu société la ñu mooñee ci da ngay naan lu ne jox nga ko explication.
Très bien.
Comme lu nekk jox nga ko explication, da ngay dem ca fa nga ko foogee. Léeg-léeg nga toog sa benn copine ne la kama yor ni mu mën, léeg-léeg ñu gëm loolu yow soo demee. Mais am na ñenn ñoo xam ne alaaji, ni nit bindee, ni yàlla bindee nit dund ba dee du am doom, noonu la yàlla bindee nit dund ba dee te du dégg alxayri.
Dëgg la, du jeex.
Loolu day am.
Dëgg la.
Waaye soo ko defee explication wër 100 sëriñ, koo dem mu ne la kaay ma bind la sa naq, dina ci am kenn koo xam ne la muy bind du la neex.
Ah ah, billaay mbay.
Ah, jëla ki.
Asalaamaaleykum. Adja dégg kooku dafa mel ne dem na de alaaji.
Allo?
Allô?
Waaw, bismillah soxna si.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi def.
Sant buur bi ñu sàkk ci coobareem.
Gërëm yàlla.
Man dama bëggoon participer ci émission bi.
Waa, ñëpp a ngi lay déglu, fooy woote?
Parce que depuis semaine dernière France laay woote.
Waa, bismillah, bismillah.
Waaw, parce que depuis semaine dernière maa ngi essayé dugg, mais bon. Man dafa parce que li ngeen di wax daf ma xaw a laal en fait.
Ci naka?
Ci
Parce que li ngeen di wax faru rab, mais aussi am na tamit leneen mun na nekk, mun na bañ a nekk du faru rab kese moo am, mun na tamit nekk traumatisme comme man lu ma dal.
Dëgg. Traumatisme, expliquer.
Oui, parce que man ma nekk Sénégal laa nekk, la fa laa juddoo, fa laa màggee.
Fan ci?
Man.
Waaw, foo juddoo, foo màgge?
Sénégal.
Waaw, bismillah.
Parce que instant France laa nekk, donc léegi man année bi ma waroon def bac.
Aha.
Léegi nag à 2 mois de bac. Léegi sama, parce que man suñu papa dafa teel a gaañu. Léegi sama yaay, man rek la am doom bu jigéen, maa ngi am cinq frères.
Mhm. Mhm.
Donc du coup sama yaay ne ma léegi kaay ma yóbbu la ci benn paa mu ñaanal la, parce que dans 2 mois da ngay passé sa bac.
Cay. Mm.
Donc léegi nag sama mag bu góor bu nekkoon Sénégal, parce que yéen sama yeneen mag yi ñu ngi États-Unis.
Mm.
Sama mag bu góor bi ne ma non non non, bàyyi yooyu, parce que loolu du la am, du la may bac, du dul sa kaye yi, amul leneen lu la mën a may bac.
Mm.
Donc léegi sama yaay convaincre ba ñu dem.
Mm.
Léegi ba ñu demee, après paa bi ne waaw, dégg naa li ngeen wax, léegi naa ko def, naa ko am lu mu ko defaral.
Mm.
Léegi après naa leen woo pour ngeen ñëw jël ci ñaan bi.
Mm.
Léegi ci loolu 3 jours après, léegi mu woo sama yaay ne ko léegi naa man naa ñëw jël ci ñaan bi.
Mm. Da nga ñëw yow kese.
Waaw.
Mm.
ci
Léegi après sama yaay dama demal, léegi dama dem.
Mm. Mm.
Donc ba ma demee, mu ñëw nuyu paa bi ne mu dugg, ñu dugg ci néeg bi.
Mm. Cay, lii xeeñ neexuma.
Paa bi moom moo ko ba ma ko joxee loxo laa tàggoon sama sago.
Mm. Mm.
Paa ba ma ko joxee loxo laa xamatul lu may def.
Mu def la lan?
Paa bi daf ma tëddee. Léegi ci loolu ma ñibbi. Te ba ma ñibbee ñëw wax ko, ñëw di jooy, ñëw fekk sama yaa ngi toog, sama mag bu góor ngi toog. Ma ñëw, dama ñëw rek tellement que dama tiit, dama ñëw rek ne wax loolu, dama ko ñëw rek wax ko ko. Dama ne yaay, paa bi daf ma tëddee. Ba ma ko waxee sama yaay dafa daanu xam. Man maa ngi ci kër gi di yuuxu, sama mag bi directement dafa dem ci paa bi, jàpp paa bi dóor ko. Léegi man xam nga maa ngi nekk ci kër gi di yuuxu, sama yaa ngi xam xaw ma la lay def. Léegi nag chauffeur bi ñëw yóbbu ñu hôpital, maa ngi moom ñëpp daf ñu yóbbu hôpital. Léegi nag ci loolu ma jëlee ci ëmb.
La ilaha illallah muhammad rasulullah. Laaj dinaa crise yeggalil doom.
Ah, kirisal jëm ne de.
Léegi sama jàng yàqu,
Ni crise.
sama àdduna yëpp yàqu.
Ani doom ba?
Doom bi ngi fekk doom bi tey am na 10 ans.
Ani waaja?
Waaye gisatuma ko, xamatuma fu ma la, parce que sama mag bi bu fa demee ba mu ko dóoree, après ci la daw, parce que moom kër bu mu nekkoon lu fa doon loué.
Waaw.
Donc ci loolu après, mais doom bi juddu na, mais mënuma ko, sama yaay suñu mbokk ñëpp ne ma kii doom bi juddu na ba am une semaine teewuma ko, xooluma ko, mënuma ko xool, mënuma ko téye.
Ci yàlla.
Léegi sama yaay convaincre na ma kii mënoo ko bañ, sa doom la.
Te dëgg la, suma doom ne mënuma ko bañ, ci man la jógee. Léegi xale bi léegi tey am na 10 ans. Léegi 2 ans après loolu ñu maye ma. Léegi bañ ma mayee, une semaine après. Une semaine laa fa def ci kër googu. Dama xëy rek takk samay bagage génn.
Lu tax?
Dem ñibbi. Parce que sama goro bu góor. Soi-disant dama ñëwaat ci sama yaay, lu tax nga ñëw? Ma ne ko sama goro bu góor dafa nduroog paaba.
Dafa niroo Waaw, traumatisme la.
Mënuma fa toog.
Dafa xelmati kala ko defoon.
Waaw, mënuma fa toog, fa la sëy bi tas.
Léegi yaa ngi sëy?
Tey léegi sëyuma. Trois fois may tas. 30 ans dong laa am, 33, trois sëy ci 30 ans, ko am trois, 30 ans, trois sëy.
Soxna si.
Oui.
Ñu ngi lay remercier ci témoignage bi.
Merci beaucoup.
Waa, di la ñaan aussi nga am courage ak force puiser ko, xam naa ci le spirituel bu baax a baax.
Surtout.
Pour mën a surmonter épreuve yi, parce que tamit foog nga dund pour sa doom.
Dëgg la.
Xam nga doom bi tamit nga téye ko, foog nga dund pour sa doom.
Waaw, te naqari wet bu ko jëmee sa doom.
Waaw.
Doom ji deful dara.
Waaw, foog nga dund pour sa doom, dégg nga?
Ouais.
Waaw, nga góorgóorlu.
Doom ji deful dara.
Waaw, gën a sellal. Waaw, ba pare suy Suy zikr dina ko faj bu baax a baax, dégg nga?
nanga ko uuf te sàmm ko.
Inch'Allah.
Waaw, na nga tourné ci naafi la jaamu yàlla bu baax a baax, di jug xaaju guddi di zikr.
Doom ji deful dara, uuf ko te sàmm ko rek.
Amaana lii yëpp suñu borom bi dina ko raxas ba mu set, dégg nga? Waaw, bul jooy, bul jooy, bul jooy. Oh.
Dina Adja déggeen faw ni di fàtte de. Kii tey lu metti dal na ko, lu méttee métti loo xam ne nii c'est
Gar mi tàggool. Gar mi tàggool, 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 gar mi, gar mi tàggool.
Waaw, xanaa rek Adja déggeen di sant yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di ñaanal sunu soppe boobu génn, yàlla raxas loolu ci xolam mu dundaat dund bu bees. Mais li ko dal tiis na, metti na. Ñun ñëpp la abaat te ni mu abattre, xam naa noonu la abattre képp koo xam ne kii yaa ngi déglu Wareef tey. Di ndokkeel nag bu baax, di joxe sunu njaal ci waa kër Mamadou Issa Samb.
Ndeysaan, dégg naa ko.
Di Xalifa Samb, ñu ngi koo jaal famille bi yëpp. Di ndokkeel tamit bu baax sunu xarit, sunu soppee, di xam ne kenn rek la ci ñun, di Pedro Diouf.
Macha Allah.
Ak soxnaam, dafa bëgg lool émission bu mag bile.
Waaw, soxnaam sama bàjjan la.
Waaw, moom tubaarkàlla.
Mooy xaritu Abi Jaw Chimère.
Nit ku yàlla baaxal la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom nag sama xarit, tubaarkàlla.
Ndeysaan, Ndeysaan.
nekk tamit ku baax. Mi ngi nuy bëggee, nu ngi koy bëggee.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di bëgg itam Serigne Thian, soppe Mamadou, soppe Moustapha Mbaye.
Macha Allah, macha Allah.
Dégg nit ku baax ngi noonu. Moom tam maa ngi ko ndokkee, di ko ziar lu bëree bëri.
ku baax ku ne. Ndeysaan.
Di ndokkee sama soppe nag Mamadou Ñaa Parir door.
Ndeysaan,
di ñaan daal télévision bi daal yàlla fi yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin.
Te tubaarkàlla daal di ko ñaan tam borom kër gi.
Amin, amin.
Yàlla na yàlla yokk jàmm.
Amin bay, amin bay. Kontaan nañu, dañuy dem léegi def pause, dellu si ci kàttanu yàlla ba tey ci seen ñaareelu xaaju seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias. Yal na yàlla def jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon léegi léegi ci kàttanu yàlla.